Yéen kaay gii di L'Info xëy di ñu xibaar naan ñu Diégui Diop bu APR, moom nag niki démb dañu ko convoqué woon ci gendarmerie bu Kër Massar, ndax moom Diégui Diop ay jamono moo jiite woon promotion de l'économie sociale et solidaire. Li tax nag ñu daal di koy convoqué, ginnaaw bi ñu ko jëlee nag ci direction boobee, ministre bi ñu dénk wàllu microfinance daf koo santoon mu daal di def ab passation de service, maanaam daal di jébbale leng yi. Moom Diégui Diop nag ci ay xibaar dafa lankoon ba tëdd sa naaj wa bañ a def passation de service. Loole nag moo tax ministre microfinance porté woon ko plainte ca kanamu gendarmerie bu Kër Massar. Niki démb nag moom Diégui Diop, ginnaaw bi mu wujjee nag, déglu nañu ko déglu boo xam ne déglu bu yàgg yàgg la, waaye nag daat nay nangoo def li nga xam ne mooy ab passation de service. Tey jii sax ci talaata ji lay def passation de service, ndax moom Diégui Diop niki démb nag dañu ko naroon a garde à vue, maanaam mu fanaan ci gendarmerie, waaye nag ci la daal di nangu ne tey jii daal ci talaata ji dina def ab passation de service. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien nag xëy daal di wax ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, daat nay wax ne Sénégal nag dafay des ci biir CEDEAO. Démb la ko xamle ci nag visite de travail bi nga xam ne vice président bu Gambie doon na ko amal ci Sénégal. L'Observateur xëy dañuy xibaar naan ñu directeur général bu entreprise Première Bet Sénégal, maanaam XBet Sénégal, ki nga xam ne mooy directeur général bi nag dañu ko daal di teg loxo ci aéroport international Blaise Diagne, moom ak njabootam, ndax dafa bëggoon a génn réew mi. Li ko waral nag bokk na ci wàllum fraude fiscale, ndax dañu ko indil redressement fiscal boo xam ne toll na ci 12 milliards. Yéen kaay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu directeur général bu XBet jamono ji ma ngi ci loxol yoon, ndax lu jëm ci wàllum fraude fiscale ak wàllum luubal alalu askan wi la ñu koy toppee. Ñi nga xam ne ñooy waa DIC, ñoom nag ñoo ko teg loxo, ndax gis nañ ne entreprise bii di XBet Sénégal ñoom 2021 ba léegi ñoo ngi encaissé ab xaalis doon luubal nag lu jëm ci wàllum TVA bi. Yéen kaay gii de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Cheikh Dieng mi nga xam ne moo jiite woon ONAS te ñu dàqee ko ONAS. Cheikh Dieng moomee nag ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci lu jëm ci wàllum politique, ñoom dañoo jàpp ne ay lobby yoo xam ne ñooy dund ci lu jëm ci wàllum assainissement ñoo fexe daal def seeni lobby ba daal di koy jële ca kër googee di ONAS. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu bëri na nag ay doomu réewum Sénégal yoo xam ne ñoo ngi ci désert bi, maanaam ci àll bi, frontière Algérie ak Niger, di dund ay jafe-jafe yoo xam ne maara day taali. Doomu réewum Sénégal yi nga xam ne nag ñoo nekk ci àllub Algérie bi, diggante Algérie ak Niger, jamono ji dem nañ ba nga xam ne amatuñu lu ñu dundee, ñoo ngi ci daal ci jafe-jafe. Téléphone yi nga xam ne yoroon nañu ko ak xaalis beeg seeni documents yépp dañu ko mujjee nangu. Jamono ji nag ñuy sàkku ci kilifa yu bees yi ñu daal leen di xettali. Yéen kaay gi de La Tribune xëy nag daal di wax ba tey ci coow li nga xam ne moo judd ci réew mi jëm ci élèves yi nga xam ne dañu leen di tere ngir ñu muuru ci école privée catholique yi. Mbootaay gi ëmb waajuru ndongo yi, ñoom nag nee nañu daal Ousmane Sonko la ñuy jàppale. Waaye tamit Ligue des imams, ñoom nee nañu fullaak fayda ji Ousmane Sonko wane, daal di wax ne xale yi kenn waru leen a tere ci école privée yi, ginnaaw nag bu ñu amee yëg-yëg ne dañoo bëgg a muuru. Ñoom imaam yi nag nee nañu daal ñoo ngi jàppale Ousmane Sonko ci loolu, ndax nag nee nañu loolee du lu bees, ndax école privée catholique Hyacinthe Thiandoum tere woon na fi ay xale yuy muuru, institut Sainte Jeanne d'Arc tamit defoon na ko fi ay jamono. Ba tey ci biir yéenekaay gii de La Tribune, Abdourahmane Sall mi nga xam ne mooy secrétaire général bu modèle daat nay wax ne école privée catholique yi nga xam ne ñooy tere xale yi muuru, loole nag teguñu ko fenn te jalgati loi réew mi la. École privée catholique yi nekk ci réew mi nag, ñoom ci système éducatif bu Sénégal ci la ñu bokk, ñoo ngi jot tamit li nga xam ne mooy ay subvention. Waaye nag moom Abdourahmane Sall daat nay wax Ousmane Sonko bu mu deltu ginnaaw benn yoon ci nag dogal bi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal bëgg nañ koo jël ngir nag maanaam tere xale yi muuru ci école catholique yi jeex ci réew mi. Dogal boobee nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko, Abdourahmane Sall nee na bu mu ci deltu ginnaaw benn yoon ci menaces yi ak chantage yi nga xam ne moom la ñu koy def jamono ji. Yéenekaay gi de La Tribune nee na màggalu Touba vendredi le 23 août, maanaam àjjuma 23 ci weeru août bi ñu dëgmal. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou tey jii dina def ab déclaration bu 21 heures jotee ba fegg 30 minute. Yéenekaay gi de La Tribune nee na Balla Gaye numéro 2 tey ji nag CNG daf koo convoqué, ndax Balla Gaye numéro 2 ginnaaw bi mu bëree ak Tapha Tine ba pare dañu ko dagg ab xaalis. Loole nag moo ko metti woon, mu def ab déclaration wax ne Bira Sène mi jiite CNG ak ña fa nekk ay sàcc lañu. Moo tax tey ji ñu daal di koy convoqué. Yéenekaay gi di 24 heures xëy di ñu xibaar mbir mu doy waar mu ñaaw a ñaaw moo xam ne moo xew ci diwaanu Diourbel, ndax dafa am benn moodu moodu boo xam ne dañu ko may soxna. Ginnaaw bi ñu ko may soxna nag, avant muy jël soxna si, maanaam avant ñuy def ñoom ñaar seenu noos, soxna si nag am na keneen koo xamante ni daal jaxasoo na ak moom ba mujjee fa jëlee ëmb, muy loo xam ne nag mbir la mu doy waar doy waar, mu nekk tamit loo xam ne lu ñu yàgg gis ci réew mi la. Lan ngeen jàpp ne moom moo ko waral ak lan moo koy saafara?